Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Sëñ Abdou Khadir Ndiaye, procès Ousmane Sonko le 23 bii ëlëm na yenn ci Sénégalais yi. Am na patriote yu ne bis bu ñu bëggee dëkk bi yëngu, nañu jéem a tëj Sonko, wala sax ñu naan Sonko du bokk. Nga ne ma kaay ma am lu ma la ci dee, loolee nga may dee, bëgg naa xam lan la. Arrestation Adji Sarr ndax mënta am ci kaw bu dee Adji li muy waxal Sonko amul, bu dee viol amul, ndax justice su Sénégal wër na jàpp Adji tëj ko ba damm caabi ji ngir li jot a xew? Sëñ bi, dafa mel ne teel ngaa tàng, parce que dama tàmbali rek nga yëkkati sa mbaxana teg ko. Dafa mel ne bëggoo injustice, bëggoo tooñ. Sëñ bi, nitu dëgg nga. Nga ne ma man surtout Alboury laa, doxuma ci caaxaan, nanguma kuy sàgganee sama doomu réew. Sonko Sénégal le pire la, ndax li ñu teg ci kawam ay tuuma wala dëgg la? Da nga ci dugg ànd ci leeral. Mais laata loolu, naa la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci Sénégal. Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, ñoo ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji dégg daaj, ñoo ngi lay delloo ziar bu baax, di ziar sëñ Medoune, di ziare mboole mbokki réew mi yëpp, waaye mboole mbokki bitim réew, fu waaye mën a nekk ci àdduna. Dégg, ñu ngi lay ziar, di ñaanal jàmm ñenn, di ñàkk ñaanal jàmm ñenn.
Lu toll ne Sénégal, nga ne yaa ngi ñaanal jàmm ñenn, te am na ñoo xamante ni doo leen ñaanal jàmm. Ñi nga dul ñaanal jàmm ñan la? Tey dama bëgg yëf yi gën a leer.
Dégg, ku may nit jàmm, kenn du la ñaanal jàmm.
Mais kan moom mooy nit ñi jàmm?
Bañ dugg ci.
Xam naa fa nga jëm, parce que am na ñu ne si Abdou Khadir Ndiaye amul sago ci Sonko, Sonko la bëgg te Sonko rek lay topp. Am na sax ñu ne bokk nga ci ñiy ñaanal Ousmane Sonko. Wax jooju tey da nga ma ko leeral. Mais balaa boobu, dégg naa ko mën a seet nga, dégg naa ko mën a gis nga, dégg naa li gis ci yow moo raw jinne. Yooyee di gis ci yow lan la, giskat bu mag bi?
Jërëjëf. Dégg gaa yi ay seetkat lañu. Man duma seetkat, damay scanner. Dégg, man scanner lay def, ndax bu fekkee seet man na bari yu la ump ci yaramu doomu aadama bi, waaye bu fekkee da nga scanner pour gis nit ki li tàmbalee ci yuuram ba ci cati tànkam, dara du la ump ci moom. Te ñoom ñiy seetaan dégg xam nañ ne man damay scanner. Moo tax dégg seet moom toog naan maa ci man, dama yablu, ndax réew mi xam nañ ne maa ci man, bitim réew xam nañ ne maa ci man. Ndax man dama lay wax sa lépp la sa ginnaaw nga romb ko ba noppi, jàpp ne kenn yoonu kenn nekkutu ci, kenn xamu ko, kenn gëstuwut. Boo ñëwee ma wax la ko. Li sa kanam nga jàpp ne kenn xamu ko, yow rek yaa ko xam, parce que sab xol naan buñ caagee ma def ko, maa la koy wax ci jàmm. Dégg, dama lay wax ba wax la li nga romb biig ci guddi, duma ci yem. Dégg, nee naa la seet day mat, waaye mënoo seetal nit ki lëndëmal ay mbiram, xamal ko naan sa biddiw leerut, yaa ngi ci lëndëm, yaa ngi ci nangam, bàyyi ko mu dem, kooku da nga koo rey. Scanner nag, bu fekkee da nga koo defal nit ki, da nga gis jàngoroom ba noppi man koo xamal wan yoon lay jaar. Moo tax man la damay scanner, ndax dégg, nit koo gis ci àdduna dafa am garab gu baax ci moom, di dindi li taq ci moom. Kon dañ ko ko war di xamal. Dégg, moo tax ku ma seetal ba wax la sa lépp, dama lay wax parfum bi nga xam ne moom mooy sa parfum, nga xam ne boo ko dee laal, wax la cuuraay bi nga xam ne moom mooy sa cuuraay. Léegi nag dafa am ci nit ñi ñoo xam ne garab gi nga xam ne dañ ko war di laal likitam muy parfum, bokkut ak garab gi nga xam ne saxaaram la ñuy soxla mooy cuuraayam. Tey mën ngaa gis koo xam ne biddiwam ci jëmmi boppam dañ naan ko wutal garabu neex maa, cuuraayu neex maa mooy sa suuraay, saxaar bi daa baax ci yow. Ba noppi nag wëlbatiku ne ko demal nga wuti likitu garab gii di xay. Léegi nag man nga gis koo xam ne it garab bu neex maa gi muy soxla likitam, même saxaar bi it garab googu lay soxla. Moo tax dama lay wax sa cuuraay, wax la sa parfum. Te bala ngaa xam ne maa mën a scanner dégg, ma seetal la ba noppi ne la cuuraay sàngam la, parfum sàngam la, fexeel ba am ko, sa mbir ubbiku, jërul ngay ñaan la sax bu la neexee. Dégg, boo bëggee nag.
Garab gu ma la mën a wax ne la cuuraayam wala man la parfum am na ci cabinet bi. Original bi boo ñëwee ma jox la ko nga dem essayé xool.
Dégg naa yor nga cuuraayal jinne.
Dégg da man damaa doon moromu gaa yi dégg. Bëgguma nga leen di tudd sax di ma tudd. Ndax heure boo leen dee tudd di ma tudd dafay yëngal sama deret. Ndax dégg. Nee naa la damay buur ñaari yoon. Dégg.
Sëñ bi, benn côté bi ci Alburi nga bokk, beneen côté bi.
Ci Lat Joor Jóob la, sama yaay.
Wallaay ndeysaan. Kon yow mi yaay Sénégal.
Waay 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 yow dégg.
La ilaha illallah.
Réew mi bu yëngoon nañ ñu seet si. Waaye bu ñu seet si wu dégg ñu ne tekk. Mën na yàq lu bari.
Allahu akbar.
Dégg. Buum nañ ko delloo sa boy boy ba.
Wallaay ndeysaan.
Yëf yi fa mu nekkoon heure bu ñu ko fa delloo réew mi dellu ci jàmm. Dégg man su ma yemoon ci bokk ci ñaar ñii. Ku ma bëgg a duma dinaa la duma ba nga xam sa bopp. Barki Seexul Xadim. Dégg.
Waaw.
Su ma yemoon ci bokk ci ñaar ñii ku ma bëgg a taal taal la. Ku ma ne da ngay tàkk timis bu jant di sooy boo amee say bagage dajale ko te wàcc.
Dëgg la.
Waaye dégg yemuma ci damaa jàngi. Bokkuma gaa yi nga xam ne dañuy forcer alxuraan juñ jàngut. Di créer aaya yoo xam ne da nga koy wax ñu lay xaaxataay ak ree. Dégg ak maa man alxuraan ñeenti kaamil laa bind door a toog. Du benn bis fii laa tàllal sama ñeenteelu kaamil bi ñëpp teg ci bët. Dégg man li ma nekk dafa barki Sëñ Tuubaa. Dégg lii dañ cey jaar rek nee naa la gëm ma lii di man. Ñaan mi. Gëm ma ko de.
Kon loo gëm?
Alxuraan xëy jàngale ba wàcci wax ak jaam ñi. Loolu laa gëm. Te ku ma fekk Tuubaa da nga xam ne loolu laa gëm. Man dégg ci alxuraan laay xëy ci laay gont. Lii dañoo dab. Dañ ciy jaar dañ koy romb léegi de. Lu ci waay soxla wax naa ko dégg. Gaawal. Suñ àpp a ngi bëgg a jot de. Dégg.
Waaw.
Ay àpp bi bu jotee ku fi ñëwati naan ma cuuraayal jinne. Da nga way mbay de.
Lay ndeysaan.
Jox ma pot bi cuuraayal jinne baa ngoog.
Mooy bii.
Dégg.
Waaw.
Kii xam nga lu ko tax a jóg.
Lan moo ko tax a jóg?
Moom moomu nga tudd. Réew mi bu yàqoo moo ko yàq.
Moom mais moom man.
Jinne jooju.
Jinne ok.
Dégg. Sayaatiin yàq nañ dëkk bi yëpp. Te bu ma nee sayaatiin yi rabeeg yëpp dugg nañ ci biir. Benn façon bi la rek.
Waaw.
Dégg. Kii cuuraay la boo xam ne man maa ko liggéey ci sama loxol bopp. Tuddee ko cuuraayal jinne bi. Xeet wu bokk ci jinne. Lu mu fekk ci nit daf koy dindi. Daa am nag ñoo xam ne ñoom laa gën a soxla ci cuuraay bi. Mooy ñi nga xam ne dégg dañoo dem ci sëriñ ba tas. Ñaan lu amuñu benn résultat. Ñooñu laa soxla. Boo ko jëlee say mbir dana ubbi ko suuraay lay doon. Day ànd ak cangu. Dégg. Boo ko tàmbalee laal ak say mbir di dox. Ci kàttanu Yàlla man Abdou Khadir maa ko garanté.
Mais sëñ bi am na jaaro bu doy waar bu ñu dégg ne yor nga ko muy jaaro martaba. Jaaro boobu bëgg naa nga andi ciy leeral.
Dégg dégg jéggi ko.
Mais nañ fa dugg.
Dégg. Gars yi amuñ fayam. Jéggi ko dégg amuñ fayam.
Dugg fa rek.
Kon baax na ma rusee la ko. Comme tudd nga ko. Dégg. Kuy xalam di sa jaayu. Barke ba. Yaay borom. Dégg jaaro gaa yi yàq nañ ko léegi. Waaye man Abdou Khadir sama jaara ma nga fam ne woon. Jaaro martaba lañ wax.
Waaw.
Dégg kii du ko tëb am ko. Loolu moom na teel a leer. Ñoom ñaar ñi ñooy ànd ñaar moom la ñuy wax ñaari bàgg yi rek. Dégg dama ne jaaro bi ci Sëñ Tuubaa la jógee. Góor gi ma ko jox Daaru Musti gii la dëkkoon. Góor gi ko jox mi dëkkoon fii ci Touba Sora. Dund na 100 at ak lu teg. Mu jëlee ko Seex Sidil Maxtaar. Dégg.
Waaw.
Dama waxoon ne jaaro bi ku ko takk bu la neexee ak bu la naqaree barke Sëñ Tuubaa da ngay nekk buur ci sa biir famille. Am naay mbokk de te ñu ngi may seetaan. Ana ku ko ñemee wax fii say mbokk di dégg. Dama ne ku ko am da ngay nekk buur ci sa biir famille. Danañ la dégg ñoom ñëpp. Ku yaakaar ndimbal ci yow la koy wut si. Say mbir dana dox dégg ba jaaxal ku ne. Dégg. Boo ko amee duggal ci biir tubaab bi ba la ñëpp xoolaatul ma dagg sama kurus man Abdou Khadir. Képp ku ko am sa bayra dana jéggi àdduna. Te dégg li ci gën a neex mooy niñ lay soppee fii ci àdduna, waa kaw noonu lañ lay soppee.
Alhamdulilah.
Waaye dégg, su ma sañoon doo ko laaj. Ndax bëgguma jaaro bi waxtaanee ko daa neex. Ndax boo ko tuddee rek fi sensé ku ne da koy bëgg am. Lan moo gën a neex nekk buur sa biir famille raw ñëpp, barke Sëñ Tuubaa? Te da ngay bokk si ñi fa mujj sa famille nag, même ci fan wu gudd. Man Abdou Khadir maa ko wax. Waaye jaaro bi yombul ndax njëgu kër la. Ci yombul dégg, njëgu kër la.
Sëñ bi, kon jaaro bi cher na de.
Moo tax bëgguma woon nga koy tudd. Lépp ma seer. Dégg, jaaro bi bala nga ko takk am xaaf nga koy reyal. Xam nga am xaaf? Xar bu góor bu mag bu weex tàll, benn melo, benn karaw kese. Dégg, moom nga koy reyal, génneel ko 360 doomu tàndarma. Tàndarma dina dama koy jagleel émission spéciale. Lu garaaw la ci histoire. Dégg, li ma ci wax doy na, bëgguma ko woon waxtaanee daal ndax bëgguma ñëw ciy sonal.
Mais ana ndomba sécurité gi? Ndomba gi ñu dégg ne ndomba googu moom mooy ndomba sécurité te muy ndomba cosaan nga yàgg koo joxe.
Waxtaanee ko def nañ ko ay yoon. Waaye amul sens.
Kenn moo amul sens.
Waxtaanee ko.
Waxtaanee ko, lu tax loolu?
Waaw, ñaata yoon lañ ko wax dégg. Comme doomu aadama yi lu bari ci ñoom dañoo gëmul xam-xam. Waaw, dee leen dee ci mbedd mi rek. Gëmu leen xam-xam, dee leen dee ci mbedd mi rek. Heure bu ngeen demee bay bëgg a jeex, xanaa da ngeen ñëw. Dégg.
Waaw.
Mag ña daawuñ fowee seen avenir benn yoon. Dañ daa jël seen matuwaay tey bay jël seeni matuwaay ëllëg. Dégg. Nañuy dellawaat weñ gi ci mbànjaxaan ga. Ndomba sécurité ay yoon laa ko waxtaanee fii dégg. Moo tax léegi dee yi ci lu ñàkk fayda. Xaañ nañ ko dee na, door nañ ko bal dee na, jam nañ ko dee na. Dañ koo liggéey biir bee ko sonaloon dee na, dañ koo liggéey tànk ba lañ ci bon dee na. Yu ñàkk fayda. Dañ koo jox soow naan na ko dee na. Dégg, lii mooy ndomb ak sécurité. 17 gaw la. Ma ne woon dégg kii 17 gaw yi Macky Sall mii su ma ko joxoon du ko takk. Attunu ko. Dégg kii.
Ko attunum réew nga ne attunu.
Barke Sëñ Tuubaa attunu 17 gaw yi bu koy gaw di ko gis. Kon dégg xam nga ne kii buñ ko tuddee ndomba sécurité wàcc na. Dégg.
Waaw.
Dama waxoon ne képp koo xam ne am nga ko. Kuy nit rek.
Waaw.
War nga def sa kemtulaay kàttan pour am ko. Fii àdduna bi toll. Rayante subaa ngoon, guddeeg bëccëg. Liggéeyante defante bu amul àpp. Ñi bokk ndey ak baay di xeex di rayante di dofloo wante. Boo ko amee.
Waaw.
Barke Sëñ Tuubaa kenn du dem ci sëriñ liggéey la di la jàpp, du am mukk walaay lansi.
Ndomba gi jar na am de.
Dégg, kuy jug dem ci sëriñ di la liggéey, boo tëddee ju wan la ko, da ngay gis say noon, moom da lay wan ngay gis say noon. Dégg.
Waaw.
Rey yu ñàkk fay di yi xew ci mbedd mi. Kenn du la ci rey. Dama ko romb duur ko bal mu dee. Barke Xaadimu Rasuul du am. Jam naa ko paaka mu dee, dutul paaka dutul fetal. Na leer. Waaye loolu moom suñ borom def na ko ci.
Alhamdulilah.
Képp ku ko am. Caabi bu la féetee ginnaaw.
Waaw.
Ma dagg sama kurus dem sàmmi.
Allahu akbar.
Caabi du la féete ginnaaw mukk ci àdduna. Ku koy sikk sàkk am ko seet. Dégg kii bëgguma cee waxaat nag.
Kon duma la ci laajaat.
Xam nga lu tax ma nangu la cee tontu? Fii réew mi toll gis naa ne doy na war.
Ah waaw, li ko doy waar bokk na ci politique bi, dinañ fa sax dugg andi ci leeral. Mais sëñ bi, ku bëgg visa wala sax ku nekk fii bëgg ay kayit wala ku nekk bitim réew soxla ay kayit.
Maa ci man ku ne. Yéen ñi newoon ci gaal yi di dem, wàññi ko leen.
Baa bu ñu wàññi ko woon.
Ba ma noppi. Yéen ñi nga xam ne joxe woon ngeen seen paas, jëli leen ko. Yéen ñi doon jël yoonu suuf, bàyyi leen ko. Dégg? Visa ak foo ko soxlaa ci àdduna. Ma jox la loo xam ne juróom-ñaari xët yi weex rek lay soxla. Loolu xanaa yomb na ku ne, xët yi 1000 francs lay jar. Dégg, da nga leen di rey nga togg leen ceeb bu weex saraxe sebetin ma rek nga soxla yow aji dem ci. Nga boole kook saafara biñ lay jox boo ko sangoo. Boo ñaanee visa ku la mayul dégg danañ ko robi de. Barke Sëñ Tuubaa da ngay am visa. Force. Dégg.
Waaw.
Bu fekkee ci wàllu kayit.
Ñi ma xam xam nañ ma. Ba nañu jëflante ak ñun ci kayit. Ña ngi seenub saal di seetaan. Buñ dégg ne ak wax dëgg ay li ma ci daj ak sëriñ, dem naa ci sëriñoo sëriñ. Ba ma demee ci moom laa gindiku. Kayit maa ci man ku ne. Li ma ciy joxe.
Waaw.
Dégg tan amul lu ko dàq naaw. Te dégg tan amul lu ko gën a bari xam-xam.
Ndeysaan moom tan.
Fu medd nekk ci àdduna ak lu mu sori sori mu teg fa tànkam.
Ndeysaan.
Dégg tan kenn mënu koo kele.
Ah déedéet.
Kenn mënu koo fii rek medd.
Déedéet.
Barke Sëñ Tuubaa ñëwal. Dégg li ma lay jox ci këyit. Boole koog dunq tan nga sangoo ko. Da ngay am këyit force la. Réew moo déposé këyit dañ lay jox force.
Ay coon numéro téléphone sëñ Abdou Khadir Ndiaye Touba mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Sëñ bi nañ waxtaanee jàngoro yi nag, bokk na ci hémorroïde waaye bokk na ci siti, bokk na ci néew kattan. Yii jàpp naa ne mi ngi yàq dundu doomu aadama te lu ñuy gën a dox muy gën a law, moom hémorroïde ak siti, waaye kattan tamit yaakaar naa bokk na ci xeeti maladie yi li muy yàq ci dëkk bi.
Dégg dinaa la tontu ci siti ak hémorroïde, waaye kàttan du ma la ci tontu. Loolu maa la ko ñaan da ngir sëñ Tuubaa.
Baax na.
Du ma ci tontu. Waxoon naa ci ba noppi, ñi am jom jël si nañ garab yi. Waaye dégg gis nga bu dee siti ak hémorroïde sax, xam nga lu tax ma ciy dikkaat?
Waaw.
Dégg daa bëri ay mag ñoo xam ne dal na leen. Ñu dem ba toll ci yenn aas yi, jumtukaay yi ñuy jëfandikoo pour mën a seetaan sëriñ seeg yooyu ci internet bi, ñoom mënuñu ko. Kon bu ma ciy wax di waxaat ñooñu laa yërëm moo tax. Dégg daa am lu ma fi fekk te jëlee ko fi.
Loo fi fekkoon te jëlee ko fi?
Ndoxum siti. Gis naa benn bis maa gis ko ci gàdd ab 20 litres.
Waaw.
20 litres dégg fu ko nit di naane ci àdduna ngir siti.
Bëri na de.
Loolu du manqué xam-xam.
Dëgg la.
Te ñu ne ko nee na bés bu ne kaas nga ciy naan. Loolu xanaa am at la koy naan. Ana xam-xam.
Oh, du faju. Allahu akbar.
Ñii ma fekk leen ñuy joxe ay 5 litres di àpp 45 jours. Dégg.
Waaw.
Joxuma 20 litres. Joxuma 10 litres. Joxuma 5 litres.
Kon looy joxe?
Ay takk yi ndaw laa fi ñëw indi. Siti fu mu ko man di fekk. Ci bis bi boo jëlee gis résultat ci bis bi nga topp sa traitement 7 jours nga dem sa yoon.
Waaw, loolu gaaw na.
Dama ne ci bis bi. Même yéen ñi nga xam ne da ngeen a amee asma.
Waaw.
Ñëw leen. Ñi amee estomac.
Waaw.
Ñëw leen. Ma tàqalikoo ak yéen. Ngeen bàyyi bàggante ci sëriñ. Muy lekk seen xaalis te du leen fajal. Dégg. Ñi seen biir amee ballottement. Dégg di toog.
Waaw.
15 jours doo dem wanag, loolu naka la mën a baaxee ci wér-gi-yaram? Moo tax loo ciy dégg dee na rek moo ci topp. Doomu aadama ak ni ko Yàlla bindee ak ni mu toll. Dégg ngay lekk lu mat 15 jours nga mën koo toog demoo toilette. Dégg loolu dund risque dëgg la. Képp kum dal. Sunguf bu mel nii mas nga koo gis.
Abi dafa ñuul de.
Waaw.
La ilaha.
Dégg. Buñ naan baatin dëgg.
Waaw.
Mooy palante buñ mélangé ak Alxuraan, dégg loolu kënu la fu mu dal ñépp xam ne dal na.
Lay ndeysaan.
Dégg kii. Palante bi kese su ma ko joxoon nit mu dindi ballottement ba mu set wicc wicc ci moom. Waaye dañ koo kaase ak Alxuraan ba mu ñuul kukk. Soow nga koy booleel di naan, hémorroïde bi génn sax ba ci bitti da koy faj ci lu gaaw a gaaw. Hémorroïde bi ci biir noonu seere noonu. Jàngoroy biir yéen ñi ko amee da ngeen yàgg ak seen biir mel ni am luy dox ci biir xamoo lu mu. Ñii seen biir nee na dañuy sentir ay donj ci biir. Dégg kii ngay jël. Mu saafara ko ba mu set wécc ci yow. Man Abdou Khadir bu la dalaatee kaay jël si sab xaalis ci kàttanu Yàlla.
Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, li ñuy tàggatoo bokk na ci li xew jamono ji muy le 23. Ñenn ci Sénégal yi nelawatuñu, am na sax ñu ne dëkk bi génn ko balaa boobu day gën a wóor, am ñu ne déedéet, réew mi du tàkk 6 6 yoon lay def, te bu jëfandikoo yoon képp ku wàcc yoon dana la teg ci yoon. Tey lan nga jàpp ne moom mooy yoon ci diggante Adji Sarr ak Sonko?
Dégg loolu kenn du ko laam-laamee. Askanu yépp xam nañ ko.
Ñoom siis yi toog di àtte, xam nañ ne askan wi yépp xam nañ la 23 àtte bi naka la war a demee. Li may ñaan nag mooy Yàlla buñ déglu waxi kenn, Yàlla bu leen seytaane jey mukk bañ def ci luñ ci war a def. Ndax dégg liñ leen dénk du lu tuuti. Liñ leen dénk du lu tuuti, te dégg nañ bàyyi xel na am na ay jaamu Yàlla yu ko yoroon. Tey ñu ngi ci biir suuf. Dégg ñi ci biir suuf ñi ngi wax de, ñi ngi jooy de, te dégg xam naa ci lu bari. Ñi ci biir suuf di jooy ak di wax, barke Sëñ Tuubaa, xam naa ci lu bari.
La ilaha illallah.
Waaw, xam naa ci lu bëree bëri.
Allahu akbar.
Daa am loo xam ne nag baatin la laaju toog fii di wax. Waaye dégg nañu bàyyi xel seen boroom. Atte yooyu ñu leen jox, ñu xool ci anam bi nga xam ne mooy anam bi gën a mucc ayib, ñu teg ko ci. Tolérance bi leen sëñ Muntaxa jàngal démb, nga xam ne démb yebal na fa délégation ba biir palais. Tolérance googu mu wax, waxam jooju nañu ko bàyyi xel. Ndax dégg tolérance bu amut, sëñ bi moom defut ci moom dara. Ndax la muy am am na ko ba noppi. Waaye ñoom la bëgg a dimbale rek. Tolérance bu amut tamit, dégg defut ci ndaw ñi dara. Ndax tey ndaw ñi woon 2012 bokkuñu ak ndaw yi tey. Loolu nag ñoom daa mel ni dañ ko bàyyil xel, waaye jot nañu bàyyi ko xel. Ndax dégg réew mi fii mu jëm, lenn leen mën a dimbale mooy jël lépp teg ko ci yoon. Lu ko mooy bu amut, ah lay xew wal xiyaasu billaah. Te dégg réew mi duñ ko seetaan muy tàkk. Déedéet, du am mukk. Dëgg la nag, am na lu fi jaar, waaye ñëpp ko naqarlu. Ndax dégg 18 bakkan du ay caaxaan. Man naa am imaam a ngi ci biir, man naa am président ngoon ci biir, man naa am, mën naa am, mën naa am. Dégg suñuy doomi réew nañ leen xëccaat, ñu tee leen. Te xam ne dégg ndaw yombul. Te ndaw yii ngay xeeb ëllëg kat ñooy yori réew mi. Kon nañ leen téye bañ leen a sàggane. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk kàttan googu nag, nañ xam ne seen kàttan googu ñu leen ko ëppoon ñi ngi fi woon. Ñu bàyyi xel loolu. Macky Sall mii na xam ne gis naa ñu bari ñu tëj ci biir kaso bi ñoo xam ne dégg 2012 wallaahi dañoo jëloon seen carte far Macky Sall. Loolu dégg lu loolu dégg daw na yaram daal. Nu la nit di wootelee 2024 jël 2012 jël kàttam sànni la ko ba nga falo, 2019 mu jël kàttam sànni la ko ba nga falo, tey nga xëy bokk na ko rapp ci kose bi, gisul ndey gisul bàyyi. Dégg loolu nañ ciy bàyyi xel. Moo ne ba mu lay sànnil kàttam 2012, bul fàtte ne daa bàyyi fële Ablaye Wade booy ko côté ñëw sànnil la kàttam. Dégg président, maa ngi lay ñaan yërëmal jaam ñi. Président, maa ngi lay ñaan ci barke alquran, yërëmal gaañi nga génn leen ci koso yi ñu dellu ci kër yi. Wallahi laxasim boo ko defee doo ko réccu. Te xam naa ci lu bari. Te président wutal ay giskat. Ndax man dégg gis naa loo xam ne wallahi alxasim avant 2019 laa ko gisoon. La ma ko Yàlla wanoon ci gént. Après élection 2019 Yàlla wanaan ma ko mu doon lu leer nañ ci kaw président. Loolu dégg Yàlla bu mu egsi ci kawam. Dégg loolu musta am ci benn président ba Sénégal di Sénégal ba tey. Te man Yàlla wan na ma ko bu yàgg-yàgg. Dégg alors su ma xëyee maa ngay ñaan Yàlla ci sama kurus, sama gént googu Yàlla bu mu nekk dëgg ci kawam. Ndax ak lu mën a xew jullit la. Maa ngi lay ñaan président dimbale ñu nga xettali ñu. Gaa yi ci kose bi yërëm leen rek ci sa yërmande nga génn leen fi ñu nekk. Boo ko defee doo ko rëccu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Abdou Khadir Ndiaye doon waxtaan. Mu nekk waxtaan wu bëri njariñ, nekk waxtaan woo xamante ni jagleel na ko li ëpp ci waxtaan wi askanu Sénégal, waaye rawatina président Macky Sall. Yaakaar naa kàddu yi ak message bi jàll na. Muy borom xam-xam di ñaankatu Yàlla. Dégg ngeen bokk na ci Alburi waaye bokk na ci Lat Joor. Ñaar yooyu boo ci bokkee askan wu riis nga bokk. Boo jàngee rek mën ngaa tukkalum réew. Mbokki jëmm di jàng na, imaam la waaye sëriñub daara la. Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.